Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz, tey ñu amati waa mbégte kontaante, ñu ngi ñëw fi nga xamante ne mooy Yaraax. Ñu fekk fi nag tey ay ndaanaan yoo xamante ne tey ku ci mel ne Moussa Ndoye, Caatu Yaraax, Wos Jàmbaar, ñoom Laadum, ay xale yoo xamante ne maanaam ay yaakaaru làmb lañu. Gis nañ nag jamono ji 100% yi nga xamante ne moo am ci yeneen dëkk yi, gis nañ jamono ji Yaraax dipp boobu ak léegi maa ngi suivre affaire yi li nga xamante ne mooy seen côté entraînement. Gis nañ li nga xamante ne mooy Moussa Ndoye ànd ak xale yi jiite leen, fas yéene liggéey ak ñoom liggéey bu métti. Gis ngeen léegi-léegi li nga xamante ne mooy ay séance entraînement yu fi def, mooy la wane ne dinaa la Yaraax ci làmb la bokk, te xale yi dañoo bokk ci làmb. Làmb war leen fàtte, waruñu leen génne ci li nga xamante mooy ci làmb. Moussa Ndoye nag fi mu ne nag moom dafa day jékki rek raar, géej a ñëw làmb, ñëpp di ko laajte, génne naa ko tey nag. Ndoye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Des fois lu tax ngay raar Ndoye, gars yi dañ lay laajte rek.
Waaw, dañ nekk si liggéey rek. Comme ni ñuy wax rek, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér, di julliwaat si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur yëpp, di ñaanal waajur yi jiitu yëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen te xëy na àjjana. Mooy daw yëpp, di ñaanal ñu fi des, Yàlla na Yàlla bàyyi ni ko ñu nekk si ñun ba si kanam a kanam. Di nuyu suñu encadrement yi nekk Yarax yëpp, jël nuyoo bi teg si loxo Père Ngouda, Aliou Sarr ak Sonor bi mi fi nekk, ñoom ñu tegal ñu ko si entraîneur yi, Père Ngouda tegal ñu ko si dirigeant bi ak staff yeeg yëpp. Di nuyu ñëpp nag kulluhum, nuyu 100% Yarax bi, di nuyu ñu fi nekk nga xam ñoo nekk bitim réew, ku si mel ni tey ay Serigne Diour, Serigne Sène, Abakara, Yaya Sok, nuyu ni ko ku mel ni tamit ay Mansour États-Unis, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh Tidiane Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp daal. Ba pare tamit di nuyu suma rakku mbër yëpp, ñoom laa du mën fi, was jàmbaaram fi, Caatu Yaraax fi, ay basang fi, Looso dafa am lu ko gàllankoor ba ñëwul, Boy Naar noonu, Pape Diop suñu doomu ndey, Yàlla ko Yàlla defal jàmm ba mu dellu si waat si suñu biir daal. Tane na bu baax, léegi mu ñëwaat reprendre ay entraînement am, ñu nekkaat. Di nuyu mbëri fi nekk yëpp, mbër yëpp nag bàyyi ñu kenn, bu ñu limee dañuy xaw a juum, te mooy li ñuy wax ku lim bàyyi, xaw ma tudd, xaw ma ku tudd nan bàyyi dëkk, te loolu laay bañ. Mais ku lim mbër rek ak képp ku dul mbër da nekk ñun di entraîné ñun, ñu ngi lay jaajëfal, di la baal wax itam bu baax a baax, ndax entraînement métti na te dañ leen di teg ñu nangu. Man nag li ma waxoon sama wax démb mooy sama wax tey, demee suma rek ñoom man ma nekk seen ginnaaw, lu ñu bëgg bëgg naa ko, lu ñu bëggul bëgguma ko. Man si ñoom laa nekk, ñu ñëpp benn lañ. Di nuyu suma xarit bi nga xam ne yéen a nekk, ñoo fawandoo xale mais moo mag, muy Maguette Niang, mu ngi bay yéen, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu tamit bu baax a baax a baax. Di nuyu Yarax bu baax a baax, surtout Hann Bel-Air sport, maa ngi leen nuyu bu baax.
Tey 100% yi gis nañ Yaraax jamono ji booloo bi ci côté liggéey entraînement bi. Moussa Ndoye boobu ak léegi say combat ñëpp bëgg nañ ko. Lan la yaay bañ jël yenn mbëri wala yaay delloo avance gars yi?
Non, delloo benn avance, delloo benn avance, te 100% bi ñu wax ne ñun Yarax na ko jekk ñu mel naka jekk ñu lañ mel, ñun xaar yi ñuy dagale pour 100% wala di xool ndax ñii dañoo jubóo wala ñu xul jubóowul. Ñun ñëpp foo ñu fekk ñoo ne ñun ñoo àndandoo dim na ñoo àndandoo, ñoo bokk sal lépp lu ñu bëgg. Tey damay jékki-jékki was invité ñu entraînement, ñu dem entraînement salle bi, was di entraîné wala caat wala man ku ci ne fu leen neex ñu dem entraînement. Te buñ ñëwee fii si booy dañuy wane ne ñun ñu ngi entraîné. Ñun ñëw ñu xaar ñu saison tëj ak tijjeeku, parce que dañoo yor ay entraîneur na xam ne impardonnable, du ñu bal. Boo amee entraîneur bu mel noonu du la bal. Kon loo def rek après conséquences yi boo ñëwee fi day feeñ.
Dañ doon wax ne Moussa Ndoye day xaar Siteu Papa Sow, combat boobu ku lu fa mën a am Moussa Ndoye ku fa daan ku ne diggante moom Moussa Ndoye nekk combat boobu combat bu leer, mais ñu gis combat boobu amul ba bay léegi. Moussa Ndoye booba léegi jëlu avance, mu ngi toog, mais ñu ngi lay proposé ay adversaire. Lan ngay xaar pour jël adversaire yi ngay proposé?
Adversaire yooyu dama koy bàyyi suñu entraîneur, xëy na ñoom après dinañ tontu. Mu ngi ne Aliou Sarr ngi fi, Sonor ngi fi.
Mais tey am na benn boy bu tekk pot dina topp de.
Waaw, loolu après moom suñu entraîneur moom dañ si wax bala sama rakk yi ñoom mën nañu wax. Man sama adversaire sama rakk yi rek mën nañu ko wax. Man aw ma lu ma si jiixi jaaxa, wallahi lazim mooy li ñuy wax, ku ma lamb boole ñu war a bëri, ñu fay ma xaas ma bëri. Lamb do bàyyi nañ ko fooye. Ñun ñoo pare, ñun ñoo mais ki daan ñëw di indi état di indi lépp, ñu ne kii lamb te ñun booba dañ doon wax dañuy fooy lamb, mais ñun ñëwutuñu pour fooy lamb. Lamb lu mu laaj dañ koy def. Léegi lu lamb laaj, lu mu la laaj ak lu mu ñuul ñuul, lu mu xees xees, lu mu bële bële, dama koy def. Te li may def la sama rakk def. Lu lamb laaj dañ koy def léegi. Waaw, par nañ pour lépp nag, lépp lu lamb laaj dañ koy def. Waaw, lamb du caaxaan folo, mais ku daanu yaa fay des. Te ñun dañoo am chance ba nga xam ni ñun bu ñu daanoo dañuy woote ne ñu ba suñu biir toog waxtaan, xam ni kii li moo la daan bu ko defati. De biir si rek Caatu Yaraax bu mu bëree pare dañ mu ngi nii, maa ngi nii, du ma bàyyi fenn, dama ko woo ni ko lii ak lii ak lii ak lii di yoon. Rose dafay def noonu, Caat daf may def noonu, dama koy def noonu, Loso noonu, bu ñoom ñëpp noonu, parce que noonu la ñu mel. Ay espoir ñu fi nekk laa du ngi nii, xoolal booy yi. Pourquoi ñun man promoteur yi bëgg jël benn coin rek nekk fa ak booy ñun ñuy Yarax ay booy fi, ay jeunes talent yi fi ñun ñëw, booy yaa ngi nii, xoolal booy yi, Ay Boy Diop, booy yëpp ñu ngi fi.
Ndaanaan la.
Ndaanaan ñu ngi fi. Boy Diop si ay victoire la tolloo.
Waaw.
Waaw, kon nag gars yi ñu jël booy yi ñu bëri loo ñu leen. Dañ leen bëri loo ñu promoteur ñu ñëw bëri loo ñu booy yi. Su fekkee mbool lañ bëgg, ñun jël nañ suñu responsabilité, man wës ak caat ak laadum ak Bunaar ak Loso, ñu jël nañ suñu responsabilité. Booy bi fi am combat, ku ñuy jàppale da ngay jàppale booy bi.
Mais lambu jamono ji ñu ngi waxtaane Caatu Yaraax ak Ada Fass ñi nga xamante ni démb daan na, lan ngeen wax ci loolu?
Pare naa.
Pare ngeen pour jël
de, pare naa pour Caat jël ko.
Bar bu ñu ko joxoon tey mu jël si xarum tabaski.
Tey non, ba jënd xar tabaski dafa cher, dañ ci jënd ginaar jox ko mu togg ko lekk ko ba suur, suba ñu ñëw entraîné.
Démb gis nga li nga xamante ne di Ada Fass bëre ci diggante moom ak Coly Faye 2. Boo xoolee Coly Faye 2 tamit di naan lambu adversaire yi mu bëre ci lambu, naa sa Ada Fass bëre ci adversaire parce que ku bëre ki Youssou Ndour de bëre général bu Fass, bëre ak ki nga xamante ne moo Gamou Gueye. Kon te boo xoolee ci côté adversaire yi, compétence yi, kii Coly Faye moo ëpp ay adversaire yu dërkiis. Mais démb gis nañ ci biir lambu ji ki nga xamante ne mooy Ada Fass da koo jàpp daan ko jël bu rëy.
Waaw, parce que mooy li ma wax, Coly Faye commencement bi affaire bi neexoon na, mais placage la kenn du forcé. Placage du doo ko téye taxaw ba pare waxtu ma nga forcé ko. Placage da ngay téye dem wala nga téye sax xaw a def benn demi flexion ba nga xam ni pour bu dawee mbot nga mën ko yokk, nga mën ko jolal yokk ko. Parce que mooy leen ñun Coly Faye ndaanaan la, démérité wul. Maa ngi koy félicité di ko encouragé tamit, di félicité Ada Fass, yàlla na ko ndam li jik. Coly Faye démérité wul, na dem entraîné waat, ay morom yoo nekk ci làmb ji.
Tay Zarko mu ngi lay tëkku, mu ngi lay laaj.
Zarko day Zarko.
Waga la de.
Zarko waga. La mooy waga?
Ji mu def làmb ji tay.
Non, damay laaj luy waga.
Moo tee làmb ji tay nag.
Non, dama bëgg muy waga laa bëgg a xam. Ah was luy waga?
Zarko xam nga yow, man dama wax sax la may Waga la.
wax laa bëgg a xam, dama bëgg ñëw. Ma saltel. Non, man lamb su fekkee dama naa dugg di saltel ma bàyyi.
Lamb dafa laaj loolu, Zarko def lamb da ko bëgg.
Non, man du ma dugg si lamb ñu may jéppi wala def laa nga xam ni damay minimiser suma adversaire. Non, dama lay xam minimiser mooy lan? Jàppal sa adversaire daan ko. Man bëgguma, dama bëgg su ma ñëwee bëri ba pare ñu jox ma cër.
Xam dafa def retour bu am solo ci lamb.
Waaw.
Dafa ñëw jox ko mbay guy gi.
Waaw.
Pour mu freiner, mu jàpp dëpp daan.
Mu daan.
Ñu ne déedéet, ñu wax Baye Mandione mu jàpp dëpp daan.
Waaw.
Ñu dégg ko suñu micro ëllëg sa.
Waaw.
Ñu proposé ko, ñu ne ko jamono ji Moussa Ndoye mu ngi fi, mu ne bu la ko jox sama avance.
Waaw, léegi dama koy tontu benn wax bu mu wax. Zarko dégg naa mu ni dafa ñëw Fass, dafa ñëw Yarax.
Waaw.
Mbabat ma daw bi muy ñëw Yarax mbabat bëriwu ma.
Waaw, wax na loolu de.
Waaw, loolu maa ngi ko dégg mu koy wax boobu bëriwu ma. Billaahi lazi merci bëriwu ma. Boobu maa ngi am combat ak kan Aliou Sarr. Boobu maa ngi am combat ak kan Aliou Seye Junior, war a bëre ak Aliou Seye Junior mu des 4 jours. Xool, imagine ku war a bëre arène 4 jours, ñu dañoo bëre mbapat. Boo gaañoo looy wax promoteur bi? Ah waaw kay, moom d'accord ñoo na fa di daan lamb ja àggul, lamb ji ñuy wax àggul de. Bu nee dafa jël drapeau bi àggul de, parce que lamb ja dafa toj, dafa ay xeex ko yàq. Yaraax musuma dugg si lamb mbër dugg fa génne ko, ku ko mos a def na génn tali ni man la.
Tontu ko sax erreur la.
Te boo ko ma li ma wax non bokk sama adversaire. Booy ñu koy tax si sama rakkee sax ñoo
moo ko laaj.
Day am lu muy mel parce que boo fi nekkee di wax Zarko ay Moussa Ndoye di décortiquer, day mel ni Moussa Ndoye moo laaj Zarko, te Moussa Ndoye dafa raw Zarko ci làmb. Li may wax toujours, Zarko ay adversaire mu ngi fi. Kii Moussa Ndoye bu ko jëlee ba waaw Moussa Ndoye moo ko may xaalis. Lan la ñuy wax, bopp mbaam lay diri di ñëw, bu ñëwee ma dem parc daga bopp golo diri ko ànd ak moom. Loolooy làmb ji.
Moussa, dégg nga li ca tontu Zarko.
Waa gis nga moom mooy li ma rek, man sama rek laa yor.
Mais Moussa ay adversaire moom mu leen tudd.
Nangu ma.
Xam ne ay adversaire Moussa.
Waaw, mais sama adversaire mooy li ma wax rek, man dépassé naa sax fu ñuy waxee di jox ma diw jox ma diw, day mel da nga ko préparé. Préparé wu ba mbër, sama bopp laa préparé, sama entraînement nekk sama bopp, nekk sama ruq. Instant yii nii dégg ma wax, waxuma ko nag pour télé moomu tiim.
Dëgg la.
Moussa Ndoye musul si nekku ñu ne Moussa Ndoye mi entraîné wul.
Dëgg la.
Entraîné laa xam.
Moom ñëpp xam nañ.
Man su may entraîneur dañuy suñu bakkan yi lan leen laaj, entraîné rek la ñu sant kese kese. Li may ñaan encore une fois, suñu ànd bi yàgg na, mais nañ ñu bàyyil suñu ànd bi.
Waaw, surtout.
Bëgguñu kenn ku dugg suñu biir. Man ku ñëw naa man Caatu Yaraax ma bool ma wax Caatu Yaraax. Ku ñëw waaw supporter bu ñëw ni ma Caatu Yaraax, billaahi dama koy wax Caatu Yaraax. Ku ñëw ni ma jàmbaar ma wax ko lu soo laa dum. Ku ñëw wax ma ci booy man la diw nee na, du ma la wax dégg naa de, diw nee na.
Diw nee na, dëgg la.
Nañ ñu bàyyi supporter yi boo xoolee amuñu problème, mais léeg-léeg mbir yu bari buñ waxatul ñoom la, parce que yaa fi ne topp ko si ginnaaw, boo ko wax si ginnaaw nit sax su yàggee bu xel ma gàttee rek day yaakaar moo fa ne, te fii kenn fi yàllaa fi ne. Te ñii sumay rakk lañ, déggal nañ ma wax lu ne. Tey dama la wax ni am na fu ñu entraîné, lu jàmbaar yi moo fay saal bi yëpp, lu jàmbaar moo fay man ak caat yëpp pour ñu ànd ak moom un mois, un mois, un mois yoo xam ne amul taxaw, chaque jour ñu entraîné salle matin soir ñëw géej.
Non, fi gis naa fi doole de Moussa.
Waaw, Kon ñun bu ku dugg suñu biir yàq yow lay yàq. Bu ñu soo ñëwoon du ma ko ne léegi dama soxla 30 000 mu yor ko. Maa ko moom. Caat laa dum noonu, ñoom tamit li ñu fekk si man ñoo ko moom. Kon loolu la Yàlla dogal. Nañu bàyyi ñu dund suñu dund, ñun ñu ngi dund happiness. Dafa am benn kuréel bi nga xam mu ngi Yarax. Ñu koy wax Ambelek Sport. Ku ñuy wax tonton Ousmane Thiongane ñoo ko dirigé. Doomu Yarax yi nekk bitim réew ak ñëpp préparé nañ, jóg nañ pour jàppale Yarax. May ñaanaat beneen bi may ñaan mooy iki Yarax yëpp Yàlla doon benn. Mooy sa moom laay tëjee wax di jox sama rakkee ñoom ñu àggali, ñoom mën nañoo wax li si des.
Ci làmb nga bokk.
Jërëjëf.
Yow fi mu si diggante Ada Fass la gars yi di waxtaane.
Waaw, mooy li sama grand Moussa Ndoye wax rek. Ba mu waxee laa amatul lu ma ci teg. Waaw, parce que erreur la ci biir làmb quoi. Ñun nag ñu ngi fi nekk duñu wax duñu ay 100 sax, ci ñun 400% lañ. Waaw, dépassé nañ liggéey naan ay 200% wala fii Yaraax 400% moo fi nekk. Ñu nekk benn nag, bokku ndey bokku bàyyi. Lu dugg suñu biir lu nekk mu fañ. Adversaire nag bu ñemee avance bi ñëw dëggal boppam ñëw taxaw. Booy bu daw da ngaa ragal. Ñun ay xale dañuy nekk ci géej gi di liggéey.
Xam nga Fallou Ndiaye yàgg na proposé ko sa diggante Ada Fass, yàgg na doon ko bëggoon ko.
Bu ko bëggee ma ñëw, pare nañ. Comme le grand bi wax rek, amuñu lu man su ma ci tegatee kàddu daal boobaa ñàkk respect la. Ba mu waxee laa ci pare. Su pare woon tey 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 pare naa. Boobaa ñu tëj arène nationale bi def lu neex muy lamb capital.
Mais des vacances yi dem tukki day dem di yokki doole de.
Bu demee Espagne ma dem États-Unis. Bu demee Espagne ma dem États-Unis. Waaw.
Waaw, dañuy def gymnase maa xam ñu mbër Yarax dañuy tukki. Ñu ngi si léegi mu pare.
Loolu waaw.
Maa ko njëkk a xam fu dëkk neexee, maa ko njëkk a tukki. Maa ko gën a xam fu dëkk neexee. Ku tukki ku nekk doo xam fu dëkk neexee. Loolay làmb ji.
Mais Thiat, ñu gis jamono ji ñu toll nga am dynamique ci foo toll ci làmb. Tey boo xoolee fa démb làmb yi ba mu jeexee, journée yëpp dañoo posé. Boo xoolee ba si lépp ku la wax ñu ne Caatu Yaraax ak ki nga xamante mooy Ada Fass combat bu leer, parce que combat boobu amateur yi suivre dañuy yem seen biir, dañu xam lii mooy yoonu combat bi. Nekkul loo xamante ne mais nag Ada Fass nag jamono ji nag def na ay preuve. Waaw, def na daan na ay ndaanaan nag ci làmb jamono ji.
Dëgg la, mooy li ñu wax rek. Actuellement làmb boo fi nekkatee sax di am looy tànt wala loo nga am looy moytu da lay bàyyi ginnaaw. Làmb bu ñor rek bu ma seesee man pare naa. Amul benn problème, amul adversaire yooyu ku ma rejeté. Ada Fass mi wax bu paree tey tey pare naa. Promoteur bu ñëwee seet si Moussa Ndoye mu accordé dem, bu ñu ko bëri bu ñu ko tëggoon suba sax pare naa.
Mais démb lan nga gis si Ada Fass démb ci làmb ji?
Waaw, làmb
Démb ñëw ngay stade si nga xam nga gis nga Ada Fass, xam nga li mu capable.
Waaw, mooy li ñu wax rek, parce que ku nekk boo jógee say mbokk dañuy ànd ak yow. Ñun bu ñu jógee Yaraax day jóg, yeneen dëkk yëpp dañuy jóg. Fukki penc ak ñaar rek fépp Sénégal ñëpp a jóg. Wallaay wala billaay walaay taalaay. Tey kon li ngay wax nii tey, xam nga tey Caatu Yaraax war a ñëw arène nationale ànd ak Moussa Ndoye, ànd ak Wës Jàmbaar, ànd ak waa Yaraax. Looloo dàq loo gis. Billaay walaay taalaay. Mais mooy li ñu wax rek, ñun daal pare nañ. Ku daw nag da ngaa ragal. Man accordé naa balaa suba ñu naan Caatu Yaraax moo dellu avance. Ku daw da ngaa ragal.
Mais nekkaloo fi Ada Fass kese, bu yeneen combat ñëwee nga jël bëre.
Non, pour adversaire yi bëri nañ fi, parce que boo ciblé benn mbër day mel ni kooku noonu bu ñëwul rek lamb ji amul. Xëy na amateur yi ñoo may woo fu nekk naa ma lamb ji ñor na, yaa ko gisee sa bopp da nga ne journal yi moo ko bind. Kon man taxaw ma di laaj benn mbër. Xëy na lamb ji ñor la rek, ku teg nag da ngaa ragal. Loolu mën a wax waaw.
Te boo xoolee Ada Fass, te boo xoolee jamono ji am na ay promoteurs yoo xamante ne nii jox nañ ko démb avance, parce que boo xoolee ki nga xamante ne mooy Petit Lamine LP ak ñi nga xamante ne ñu tëgg combat bi, nee Ada Fass fi mu toog nii nag ménagé déggoon nañ bañ jox ko avance mbër, mais turu guñ turu mbër mi ñoo xamaguñu kan la nag ci mbër yi dañ ko war a jox, mais ñun ñoo am jot bu rafet rek ñun ñoo ne Ada Fass Caatu Yaraax boo xoolee jamono ji combat bu neex la.
Waaw, mooy li nga wax rek, Sénégal nekkul mbër mooy jugé boppam, amateur ak supporter ñooy jugé. Man neew ma sama diggante ak diw ñor na. Yéen journalistes yi ak presse bi ñëpp ñoo xool ba xam ne combat bi ñor na, ñu waxoon ma ko depuis ba ma bëree bi passé.
Waaw.
Ñu koy wax di ko coow amul. Cette fois-ci la gars yi gis ne lamb ji ñor na, buñ paree pare naa waaw.
Mais keneen ku dul Ada Fass nag?
Keneen ku dul Ada Fass bu nekkee adversaire Caatu Yaraax tamit pare naa. Waaw, mooy li ma wax rek, mais tamit taxul ma jël cuune, parce que ñun suñu lamb dañuy jël ay millions yu bëri di ci def. Dañ koy def ndax amour, mais dañ koy def pour drapeau dëkk bi, ndax buñ demee dañuy bëgg sigil drapeau bi indi ko ci dëkk bi. Kon tey xam nga lamb dafa amul tax ñu koy jël. Non, Medina daal lu ma fa def, dama faa dugg daan Boursine, dugg fa daan Zal Bawol. Kon ku pare pour Caatu Yaraax pare naa. Medina dama ko raxas. Fa laa doon bëri ba terrain déggoo di jaxase booy benn par benn. Moussa Ndoye ñëw jàpp fan Lac Rose def ko lu métti, mu ne du àggali combat bi. Kon bu ñu fa duggaatee dafa neex.
Mais Zal Bawol li ma koy daan gisul la lool de.
Non, mënu maa gis. Parce que ñëpp ba gars yi dugg see dafa réer, mënul gis dara. Ku dul Zal Bawol tam bu ñëwee noonu lay gaawee. Noonu lay gaawee. Te booy bi ngay wax nii ñoom booy ñemewuñu. Xaw ma ban mafia lañ koy tuddee, mais ñemewuñu. Tey fi laa la ko waxee ci micro bi, dama nga sédd leen, ñemewuñu.
Mbëru tefes dafa naqaree bëre nag.
Bokkul.
Da ngeen yéen dugg ci géej.
Non, ay xale la nag, dañoo liggéey. Te xam nga rek bu fekkee xale bi dafa xaw danger, da ngay teggi di xool màgget yi di jël, xam nga di jël paaw 60 ans yi 50 ans yi, loolu suñu affaire la. Voilà, ñun ay xale la, dañuy liggéey.
Voilà.
Proposition yi nga xamante ne jamono ji CNG da koy faral di indi ci làmb, ñu gis seen supporters yi des fois buñ seen mbër buñ ko daal sax ñuy toj ay siège, yàq siège, nan nga wax seen supporters yi?
Waaye waa Yaraax mosuñoo dagg seen sànni. Ba lamb dalee lamb ba léegi mosoo gis supporter Yaraax dugg sànni siège. Ñun dafa am na ñu yaree non à la violence.
Est-ce que mos nañu ak ci seen si làmb daf mel mosuñu am?
Man mosuñu maa dagg sax ci lamb bay ak ci siège. Ñun ñëpp amul kenn ku ci CNG dagg, parce que ñun dañoo remarqué waa Yaraax dañoo ànd ak yar, ànd ak teggin, discipline la ñuy doxee toujours. Dañ ay référence lañ, dañu ñëw di wane un bon exemple pour maanaam xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, bu ñu ñëwee di ko wane. Accompagnant yi nag ñooy damm siège, nekkul amateur. Amateur mooy kii dundal lamb toujours, kooku du damm siège de. Mais accompagnant yi nga xam ne ñooy ànd ak yenn malfaiteurs yi di yàq ci lamb, ñooñu buñ meree lu leen neex la ñuy def, te buñ paree génn nañ ci lamb ji balaa ñoo ñëwaat déwén wala seen mbër am combat.
Yóbbante Ada Fass dara ma yóbbul ko rek.
Non Lamine, Abou yaa may wax loo nag, mais li may wax rek, mafia Yaraax baa ngi fii. Ñun bu paree pare nañ, ku daw da ngaa ragal. Samp naa sama noonu, pare naa, yàgg na.
Ba ñu si Weuz Jàmbaar, Weuz a ngi nii, Weuz.
Aw ñu ngi ragal du ko sàngoo de, ragal du ko sàngoo, mbalaanu gaynde ragal du ko sàngoo amusa.
Waaw, bu ko ragal sàngoo de.
Ba nga jógee sa combat ba léegi jëlee ko avance, Weuz mooy delloo avance wala mbër yi ñoo ragal Weuz wala ñooy teggi? Mais nag am na ñoo xamante ni jamono ji làmb mu ngi leen mu la boole ak ñoom. Tey Weuz fan la jëm?
Waaw, ñun ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Avant tout ñuy dugg ci loolu, ñu ngi sant waa Yaraax yëpp, di nuyu yëpp, di nuyu waxuma sax bu ñun suñu ànd bi buñ ko tuddee 100 %, ndax jàpp naa ni 100 % mooy nga jël, mooy ñu tas ñu bokkul, nga jël fii 10, jël fee 50, boole leen ban mat 50. Ñun ay frère lan, danoo dépassé ay 100 %. Ñun benn deret bi daw ci kii di daw ci kii mooy daw ci man. Xam nga ñun ñëpp ay mag ak raq lan, ay mbokk lan. Kon waxuñu waxu 100 %, 100 %, ay waxu frère la ñuy wax, waxu deret. Ñun loolu la ñuy dund quoi. Te soo ñun ñi suñu àndee dañuy mel ni kenn ki benn jëmm bi ngay gis. Xam nga fu ñuy dem dañuy wootante, kii nan dem fii, nan dem foo nekk, maa ngi fii, maa ngi la fay fekk. Xam nga loolu dafa nice quoi. Te ànduñu ak ay naafeq. Bas ñëwul ni bul ñëwul si Caatu Yaraax ni ko bul ànd ak ñoom Moussa Ndoye, bul ànd ak ñoom Weuz. Mënoon na ko ci fekk, ndax comme li Moussa Ndoye wax rek, àndandoo yi ñooy yàq àndandoo yi mbër yi, ndax mbër yi kenn amuñu problème suñu biir. Xëy na àndandoo yi ñooy ñëw di guux ci nopp kii, guux nopp kii, mais Yàlla dafa dogal ni amul suñu diggante quoi, amul ci gox bi. Waaw, te ñun lu ñuy gën a motiver muy ñëw, ñuy ñëw entraînement. Am na ñu si bëri fii nii duñ ay mbër, mais dañuy ñëw pour di ñu motiver ci entraînement yi, ku ci mel ni Bas ak ñeneen ak ñeneen fii nii ñu bari. Am na ñoo xamante ni ay supporters lan.
Mais sa diggante Thiatou Daouda Fall moom bëgg naa combat boobu.
Attends, may ñëw foofu noonu. Du ma tudd, non, du ma tudd tur benn tur.
Maa ko tudd Thiatou Daouda Fall, Weuz Jàmbaar.
Dafa am lu ëpp importance yooyu noonu quoi. Waaw, su Aliou Sarr ne ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax moom mënoon na ni maa ngi si yeneen, ndax tabaski baa ngi jub si, mënoon na nekk ci leneen lijjanti ay njabootam, mais dafa bàyyi lépp. Suñ ñëwul entraînement, barki alxuraanul karim, téléphone am la jël woo ñu plus de 30 minutes di wax ak ñun: ñëw leen entraînement, bu leen ma fondo. Lijjantiwul kenn, ñun ñii lijjantiwul si kenn, ku mu ñemewul wax dëgg ak xuus si ndox mi la yemale. Xam nga ku ci deful lu yoon da lay woo téléphone wax la luy dëgg, ne la ñëwal entraînement, yaa ngi ci ay caaxaanu kase, mu woo la nga ñëw. Moo tax ñun ñëpp cër lañ ko jox, di ko ñaanal mbébét bi mu am ci ñun, yàlla na ko Yàlla matal ak bépp ku dëkk Yaraax, yàlla na Yàlla matal seen yéene si ñun quoi. Ñun yéene bi ñu am ci làmb, incha allahu rabbi dinañ ko teg, te bor bi ñu ameel waa Yaraax, incha allahu rabbi dinañ leen ko fay.
Waaw, léegi sa diggante Thiatou Daouda Fall nañ ci wax.
Waaw, non, man tudduma benn, du ma tudd benn turu mbër. Non, bu jarul sax.
Man sa dama koy lim.
Non, jarul sax di tudd wala di lim. Ñun làmb lañ fi nekkal. Xam nga te làmb combat bu jaadu su ma joxoon yaawu jaal suba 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 ma bëreeg moom, amul man aw ma problème adversaire quoi. Naa bëre rek, ndax man dama bokk ci làmb, làmb dama yaakaar. Xam nga même ak lu mënti xew, Weuz Diambar su dongonee dugg ci làmb, ñu xam ne kii dafa bokk ci làmb. Xëy na cet ak wala làmmiñ wala yooyu noonu rek moo ñu téye, wala des fois làmb mooy ñëw di la wax ki mu doon. Des fois mën nañ ñëw nii xam duñ xam ko, duñ comprendre guñu làmb à 100 %, mais des fois da ngay ñëw làmb wax la dëgg, mais soo demee di nga xam li nga manqué nga ñëwaat, mais li ñu manqué woon yëpp xam nañ ko. Incha allahu rabbi su ñëwee dina xam ne mbër mi am na lu mu manqué woon te motal na ko, incha allahu rabbi.
Waaw. Ne fi mu ne nii nag Weuz.
Sama xel, képp kuy takk ngemb rek ci làmb ji, Weuz Diambar pare na pour bëreeg yow. Képp kuy takk ngemb ni mbër nga, Weuz Diambar pare na pour bëreeg yow, ndax ñun ñoo ñaa xanaa entraîné wuñu pour suñu yaram bi sax yi di ko lekk, dañuy entraîné pour bëre. Li ñuy daj dafa metti, am na leneen lu gën a yomb.
Sa diggante ñaa bu ndaw.
Déggoo ma, yooyu yëpp amuñu, du ma fi nekk di tudd benn mbër wala lii, mais waaw, combat yooyu yëpp ça dépend ci promoteur yi. Man damay wax sama bopp, tàgguma sama bopp de, mais man lii produit bu jar la. Mënumaa toog une semaine te promoteur woowu ma ni ma Weuz kaay bëreel ma. Man su ma bëreewul ci man la. Ñun mbër yi ñooy wër promoteur yi, mais man promoteur yi ñoo may wër. Barki Seydina Mohamed.
Barki dem naa place Fallou Ndiaye, mu ne Weuz Jàmbaar woo naa ko pour Tony Junior, mais Weuz moo bañ.
Kon ñun raflewuñu làmb, mais adversaire yi nay baax.
Tony Junior dafa am problème adversaire boobu ba léegi. Man mii sax di wax ak yow, barki dem ba léegi maa ngi ko wutal adversaire bu mu war a bëreel. Tony Junior dafa dem na ba ne ma kole ma jox baax na ma bëreeg moom. Ndoye, xam nga Tony Junior, bàyyi ma koy ko.
Xaw ma ko, damay
Dem moo jël poids léger bi, démb rek moo jël poids léger.
Xaw ma ko, bari Yàlla, sérieux man.
Dem rek moo jël poids léger bi.
Abu.
Ah, démb jandeer la.
Tey waa Yaraax, da ngaa ñëw ci VIP Yaraax nga seet si leen.
Waaw.
Da ngaa ñëw ci VIP Yaraax nga seet si leen. Ñun defuñu benn combat de, dañoo ñëw suñu grand jiital ñu. Kon boo ñu jox adversaire, jox ñu adversaire u dëkk koo xam ne dëkkam da ko yaakaar, génnee ko ñun ñu génn, ñu xam ne lii lamb capital la, mais ay mbëru maanaam koñ bëriw ñoom ñooñu de.
Moo tax ma jox ko Thiatou Daouda Fall parce que mbëru dëkk la. Gi da koo yaakaar jamono ji.
Li mu la wax rek, tey bu fi taxawee waxaat rek day mel ni da ko yàgg a topp wala ko dëkk.
Waaw.
Tey ñun lu ñu mën a wax rek, dañoo am kilifa. Ba tey neewuñu promoteur woo na ko pour Thiatou Daouda Fall.
Xam nga dafa am cinq mbër yoo xamante ni jamono ji moo Wos Jàmbaar, Cheikh Super Jamono, Thiatou Daouda Fall, Mamor bu Faas, Ñaar bu Ndaw, quatre ñu mën nañu bëre ak moom.
Waaw, léegi ñooñu man maay tontu, man Moussa Ndoye.
Waaw.
Amul droit pour tudd benn mbër. Ku si avance am pare nan ma woo.
Loolu de leer na.
Waaw, jeex na.
Sambay, loolu leer na.
Sambay.
Waaw.
Mu ngi may dégg, Assane Ndiaye mu ngi may dégg. Ñeneen ak ñeneen ñu ngi may dégg. Ñooñu ku si bëgg sa avance yónnee ñu ko. Par nañ pour bëre ñooñu.
Waaw.
Ñun ñu bokk ndey ak bay. Xam nga gis nga waxtaan bi ni mu demee léegi, ni ñu waxtaanee ñu ñett.
Waaw.
Wës moo gërëm Aliou Sarr.
Waaw. Dëgg la, Wos moo gërëm Aliou Sarr.
Waaw.
Waaw.
Man maa gërëm ñoom son.
Waaw.
Caat moo gërëm ñi si des.
Dëgg la.
Loolu bu fi nekkoon keneen ak keneen laa dum noonu.
Dëgg la.
Laa dum ngi nii. Jeune espoir.
Waaw.
Tey jii pourquoi pas mu ngi sàmm nañu jël laadum ak ñoom Boy Diop ak gars yi. Général a ngi nii.
Waaw.
Xam nga Alboury, ñun loolu lañ bëgg. Ñun Yaraax gis nga nii ñu nekkee nii, on est des frères. Aliou Sarr suñu kilifa la, dañ ko jox ci kilifa, ñu nangul ko li mu doon. Xam nga son mi ngi nii, ñu nangul ko keneen ak keneen ak keneen ak keneen noonu. Kon ñun li ñuy doxee nii ak li ñuy waxee nii, waxee ñu ko pour que télé moo ñu tiim rek ñuy wax wax joo xam ne day neex nit ñi. Non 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 non, dañuy ànd te Yàlla tax, dañuy ànd te Yàlla tax. Tey toute la journée maa Thiatou Yarakh ñoo nekk, bu mu wàccee toute la journée ñoo ko nekk, maa ngi moom di dem ñëw di nekk si leneen. Mu noonu suba mën naa woo ñu ànd dem am li lijjanti, parce que noonu la ñuy dundee. Ñun xooluñu kii la ñu wax ak ñii wala ne wala ne làmb ñooy demandoo. Làmb démb rek lañ demoon, lañ àndul te ñoo daje après si stade bi.
Waaw waaw.
Démb dis du moon dem làmb ja. Kii desu di woon dem làmb ja, kii moo ko woo.
Démb làmb.
Waaw. Waaw. Loosoo bi may woo si stade bi, daf ne ma dégg naa yaa ngi ci stade bi, man ko maa ngi nii dugg si stade bi, ñu daje si stade bi. Parce que noonu la, duñ dem làmb duñ nëbbonte, déedéet, dañuy wootante. Gis nga bi ñuy dem yar làmb su làmb yi mujjee ñooy bokk luñ sol, photo yaa ngi fi, ñooy bokk lépp, teg la ko di dem làmb. Ci loolu la ñuy yar, ñun yar la ñuy yaree. Ma gis nga laaloon benn point léegi, may bàyyi wos àggali.
Waaw.
Mooy ko ñii di yàq stade bi.
Waaw, yàq bi.
Ñun Ñun xam nga lu ñu njëkk a jàngal ñun suñu ànd bi université la.
Ñu bàyyi yàq bi. Billaay.
Da li ñuy njëkk a wax mooy leen julli. Am nañ respect seen i waajur, ku leen mat jox leen ko cër, ku leen mat rek ngeen jox ko cëru rek. Na mag ñi yërëm xale yi, xale yi déggal mag ñi. Ñun bu naree yàqu sax, ñun suñu entraînement boo saagee sax ñun dañ lay dàq, dañ lay éliminer. Kon kooku du dem di saaga, kooku du dem di yàq. Encore une fois, supporter yëpp suñuy supporter lañ, muy bu man, muy bu Gris Bordeaux, muy bu Balla Gaye, muy bu Modou Lo, muy bu Eumeu Sène ak ñëpp suñuy supporter lañ, suñuy fans lañ. Bu ñu yàqee stade bi, suñu bopp lañ yàqal. Bu ñu ko yàqee, suñu bopp lañ yàqal. Te ku yàq nit nag booy ànd ak moom mënoo ko may 100 000, boo ko yàqal 100 000 yi koy 100 000 yi muy liggéey.
Yi muy liggéey, dëgg la, bu ko yàqal.
Waaw, loolu laa gis quoi.
Waaw.
Ñu bàyyi ko su màggale.
Dëgg la. Wos àggalil kon.
Waaw, fu ma tollati woon sax.
Fi
Waaw, Ndoye moom xam nga, waaw, Ndoye moom comme moom moo ngi nii, su ñëwoon ni ma suba Mbos Jàmbaar dama takk ngeem, suba nga bëri ji, damay dem takk ji ngeem su ndax cër boobu am na ko ci man.
Te Wos man dafa mel da ngaa pare.
Ah, loolu kenn waxatu, man musuma ñàkk, déggoo ma, man li may wax chaque jour sama hymne mooy lenn: rus naa ñëw simmeeku wala nit romb ma ci mbedd ni Weuz nekkul ci état, temps yi dafa bàyyeeku. Kersa boobu moom am naa ko moom. Moo tax chaque jour dama ciy nekk ak lu ma xat-xat, ñett yi du ma ko fooye, ñett yi du ma ko mus a fooye. Lu ñuy kaf ak lu ñuy ree ba heure entraînement jot, ma bala fa dem sama yoon. Su ñuy kaf di ree ba heure julli jot, ma bala fa dem sama yoon. Su ñuy kaf di ree ba samay waajur soxla ma, ma bala fa dem sama yoon. Ñett yi mooy sama moom, sama philosophe la quoi. Amul, awuma ci xaaj ak seen, ndax entraînement mooy sama gagne-pain.
Ndax ci la nit di ma gis di ma bëgg, ci leen may làmb la ma nit ñi gis di ma bëgg, ñu ma si defal ay teraanga, sama tur yegg si foo xamante ni non. Waaw, xam nga simple bi day wàññi say adversaire ci lutte avec frappe bi. Xam nga gars yi su la gis ngay wàcc ngay wàcc, dañ naan non, kii dañ lay classé sax ci lutte avec frappe yi, mbëru lutte, mbëru lii nga quoi, te kenn mbëru mbapat nga, te kenn ku da ngay naqari utal adversaire. Waaw, te ñun wax dëgg Yàlla, ñun visé wuñu lutte simple. Ñun ñoo ngi visé fu sori ci laaw, ci lutte avec frappe lañ visé wu. Xam nga ci bëgg nañ fee yegg foo xamante ni fu sori, te gëm nañ yegg fa, ndax yoon su jeexul waaxisul li jeex. Waaw, te gëm nañ loolu, gëm nañ ne li ñu Yàlla dencal mu ëpp fuuf te lim ñu jox, lim ñu jot a jox. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am contentement bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Xam nga, Yàlla musal ñu ci cat, musal ñu ci seytaane, musal ñu ci bët bu ñaaw ak làmmiñ bu bon, xel yu ñaaw. Képp koo xamante ni da nga yor sa xel mu ñaaw nar ko jëmale suñu ànd bi, Yàlla na Yàlla wëlbati sa xel, def ko ba mu rafet. Wa la nga naroon wax mu doon lu ñaaw, Yàlla segg ko ba nga wax ko wax bu rafet mu ànd, incha Allah.
Baa ma jox Laadum Babacar, même ma Laadum mu tëjee ko, ma tëjee ko si Laadum rek. Maa ngi même ma loolu mu may signal sama léegi mbër Laadum ci loo ne.
Waaye taw feex ñi ci kawam.
Lan moo waral toogaay bu yàgg bi?
Waaw, toogaayu yàgg bi daa am ci luñ jógee.
Waaw.
Ci benn jafe-jafe bu ndaw. Amoon combat man ak Farmaren, Farmaren delloo avance bi. Ci diggante bi. Combat bi des une semaine. Ñu joxaat ma beneen adversaire, far ma jël ko. Adversaire ba ma koy xam, ba ma koy gis ci kii bi laa ko gisee, ci jour lamb gi laa koy soo gisee, ñu ne ma kii mooy sa adversaire. Combat googu ñu bëre ko, Yàlla may ko ndam. Maa ngi ko si félicité bu baax a baax, Yàlla na ko jig. Waaw, ñun nag fu mu toll ñu ci entraînement. Defarwaat. Xam nga, pour ñëwaat ci làmb ji, incha Allah. Kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, lii rafet na trop, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci ñëpp. Kër bi tamit, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci yow, wax dëgg Yàlla. Waaw, macha Allah.
Jërëjëf Babacar, bàyyi Moussa tëj. Moussa tëjal kon.
Waaw.
Tëjal si kàddu gaay yi booy.
Waa gars yi, ñi ngi nuyu ñëpp, ah, di baaloo ak ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si ñëpp tamit, di wax Yàlla jàmm yàgg. Abu yow mooy la da nga bokk Yarax.
Waaw, man sama mbokk ngeen nag.
Yarax, waaw, Yarax sañ see bokk, kon ñu ngi lay ñaanal jàmm. Lii Yàlla doon ba doon télé. Sa caméraman bi ñu ngi koy remercier. Waaw, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Di ñaanal, waaw, di ñaanal Mbaye Babacar, sama sëriñ, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaan Yàlla yëpp. Waaw, jërëjëf. Léegi sa waay dañ am benn sanction.
Moo waxee benn ñu loolu mën nañ ko. Ah, sama yaay booy. Yaay booy sànni ma ñaan. Ah, sama baay booy. Yaay booy sànni ma ñaan. Ah, yaayo yaayo. Yaayo sànni ma ñaan. Ah, sama baay booy. Yaay booy
sànni ma ñaan ma ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk internet Actubuzz. Gis ngeen tey ma ñëwoon fii nga xamante ne mooy écurie Yaraax, jël ñoom Moussa Ndoye, ñoom Wos Jàmbaar ak ñoom Thiatou Yaraax. Gis ngeen waxtaan bi am na solo, waxtaan bi am solo lool lool. Waaw. Waaw, gis nga ma gars yi tee li nga mooy doole de, ah, li nga mooy doole. Waaw, li ngeen ci taxatoo te taxatoo am solo rek, ñëw ci yow écurie Yaraax. Jigéen ñi moom bëri def te ci nga la ñu waaj Babacar. Ah, jërëjëf, bala.